Wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Maman Africa. Ziar naa leen lu bare bare. Dama ñëw rek indi leen crêpe, defar ko nu bu gaaw rek, macha Allah. Mbokk yi, léegi suñu bool a ngi nii, nen yaa ngi nii, farine bi, kii suñu sel la ak suñu tuuti sucre, kii suñu beurre la ak suñu meew. Léegi nag bool baa ngi nii, mbokk yi, damay ñëw daal di koy toj ci biir bool bi. Bismillah. Voilà, mbokk yi daal ñu ngi nii, ñaari nen yaa ngi noonu. Mbokk yi, bu ma defee sama nen ba pare, dama koy bati. Gis ngeen, doo teggi sa loxo. Dina am bés nag ñu defar leen mayonnaise ci loxo. Waaw, macha Allah, am na goût rek te neex na. Waaw, am na ñoo xam ne sax Gloria bi dañ ko meew bi dañ koy def mayonnaise. Waaw, léegi nag bu loolu weesoo, mbokk bi, dañuy ñëw def ci tuuti meew bi. Bismillah. Waaw kay, na maasa rek. Léegi nag bu ñu defee meew bi ba pare, mbokk yi, damay ñëw def ci sama tuuti sucre la ak toq xorom. Voilà. Léegi nag fekkoon na fii maw lay sama farine ba mu baax, mbokk yi, damay ñëw rek, waaw, di ko def par tuuti rek. Mbokk yi, gis ngeen, doo teggi sa loxo. Léegi nag gis ngeen, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Léegi nag maase na. Bon, léegi mbokk yi, suñu pool a ngi nii. Fekk na ma teg pool bi. Pool bi nag am na yoo xam ne direct la, danga koy def mu nekk, mais bii par benn benn la. Bismillahi rahmaani rahim. Ok, dañu jël beurre bi rek laal ko ci nii. Gis ngeen, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, nii daal lañ koy def. Léegi lépp daj na. Bu loolu weesoo nag, bu ma paree, dama naan yoot nag jël sama pat muy xooyal bi, sotti ko ci. Bismillah. Mbokk yi, di gis ngeen, nii daal lañ ko ciy defee rek. Ok, bàyyi ko mu fow ak pool bi rek, macha Allah. Ok, mbokk yi, gis ngeen ci biir nag dama leen fàtte wax, def naa ci tamit tuuti beurre ci pat bi, parce que beurre bi mooy tax du tafu, dafay bàyyeeko. Mbokk yi, gis ngeen, mu ngi nii ci pool bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, nii daal lañ koy defee rek. Waaw kay, ñu bàyyi ko mu fow ak cin li ba ci kanam ak pool bi, macha Allah. Ñu dellu si waat léegi nag, ñu xool suñu, macha Allah. Waaw, gis ngeen, dañ koy ëlbati, day jël forme bi rek. Waaw kay. Macha Allah. Macha Allah, ma wàññi tuuti feu bi rek ndax mu ñor ñor bu rafet. Da ciy am solo. Mbokk yi daal nii rek lañ koy defee, macha Allah. Waaye ñu bàyyiwaat ko, ëlbati nañ ko, ñu bàyyiwaat ko ba ci kanam mu gën a ñor. Ñu dellu siwaat à tout à l'heure. Ñoo ngi nii léegi, dindi nañu yële, defaat nañu yeneen. Bon, léegi nag ñoo ngi nii, gis ngeen, dindi nañu ko, def nañ ci léegi suñuy crêpe, def nañ ci forme kii bi chocolat. Waaw, mu ngi nii, xale yi daal nii lañ ko bëggee, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi koy may ñëpp. Waaw, bu ci nekk rek gis ngeen, vraiment partie yi baax na parce que day jël, mi ngi jël sept lay jël, sept place, kon baax na, macha Allah. Waaw, lii daal bégloo na xale yi. Xale yi dañu am wàll ci waañ bi.
Aha, macha Allah, kon ba ci kanam.